Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene jàng xasida ak Matlabul Fawzayni ci kàttanu Yàlla sunu Borom, di ñaan Yàlla képp ku ko déglu, Yàlla sunu Borom faj say aajo. Yàlla aara Tuubaa, Yàlla la Yàlla aara noonu ci darajay Matlabul Fawzayni. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi innaka alqultu wa qawluka alhaq wa wa'duka sidqa, ud'uuni astajib lakum wa qultu aydan washkuru li wala takfuruni, faha ana ad'uka wa askuruka bi haazihil qasiidati wa aqulu raajiyan minka ridaa wa qabuul. Alhamdulillahi alkarimi silmiman ala istiqaali bi furuudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi silmiman ala istiqaali bi furuudin wa sunan. Sakartu li annahu qad saxani.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi tudd Saliou Mbaye, dëkk fii ci Touba Ngiraneen, di ñëw ci màggalu Serigne Modou Abdoulaye Mbacké nga xam ne ñu ngi koy dawal at mu jot, ñu ànd ko waa daayira Tasawudu Sixaar yëpp rek. Waaw, daayira Tasawudu Sixaar moom nii rek lay doxee, ndax ci koñ bi la nekk, te it ndaw yi ci bokk yëpp ci koñ bi la ñu dëkk. Moo tax lépp lu xew ci koñ bi rek, lu mën doon, dañuy ñëw taxaw ci, waaye ànd koog góor ñi, ànd koog jigéen ñi, ñu taxaw ci ba commencé ci liggéey ba liggéey bi jeex, ñu nekk ci rek incha allah. Bis bi chaque at lañ koy def, ñaan la nga ñaan moom mën nañu amul dat sax, waaye at mu jot dañ koy def, di ci ñaan ki nga xam ne moom moo ci bàyyeekoo muy Serigne Modou Abdoulaye Mbacké. Waaw, incha allah bu soobee Yàlla préparé nañ lépp, ndax xam nañu tey bisu dallu la. Kon lépp loo xam ne jaadu na ci ndox ak ci xéewal yëpp, incha allah waajal nañ ko fi. Képp ku fi tey bu soobee Yàlla di nga mën a xéewlu, di nga mën a sant. Waaw, di leen soññ rek ñu góorgóorlu gën a amaat Pastef, ndax li yombut, naaj bi tàng na waaye teewut it Pastef rek ñun moo ci la ñuy dox, ci ndigal yi aussi ci la ñuy dox. Moo tax dañ ciy nekk rek di leen soññ baax a baax ñu gën a góorgóorlu, ndax li rek moom moo fi nekk liggéey sëriñ bi waaw.
فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك.
Asalaamaaleykum, man maa ngi dëkk Touba Ngiraneen, Mati Diop. Sëriñ nag man moo ma jàngal alxuraan ba ma wàcc, dëgg Yàlla mu nekk.
Fii ci bis bi yéen sa bokk soxna yi, nan ngeen waajale bis bi?
Non, bis moom ba moo ko yëgee kontaan naa trop, parce que sëriñ dafa nekk nit ku baax, barke Sëriñ Touba Mbacké, man moo ma jàngal ba ma wàcc, wallahi azim. Moo tax bis bi dañ siy kontaan bu baax, dañ siy taxaw, am nañ si yéen nag bu baax, barke Sëriñ Touba Mbacké. Fas yéene ñu fa yéen nag ba ngoon, incha allah rabbi.
Nan ngeen ko waajale?
Ah, bis bi waaye nañ ko kontaan, mbégte rek kese lañ ko waaj.
Sa bokk soxna yi.
Ah, xanaa ñu gën koo jàpp, gën a jàpp bis bi mu gën a nekk bis yu mag, ñu dem ba di ko féete ay bis yu mag a mag a mag. Loolu la ñuy ñaan parce que ku baax la.
بالمصطفى سفي عين الرسل وببنيعي وبناتي ما يسع في سريع الأجمال وببنيعي وبناتي ما يسع في سريع الأجمال يا بر يا غفور يا عليم.
Rahmatullah. Abi Fall mooy wax ak yéen, dëkk Touba Ngiraneen. Ñu ngi yaroo fii ci Ngiraneen nag, jaa ci daara si Modou Abdoulaye Mbacke. Sëriñ Mbacke mi jàngal ñu alxuraan, wax dëgg Yàlla depuis ñu nekkee xale ba léegi lépp rafet na. Kon tey doon rafet ñëw ci màggal taxawaay bii. Te itam di ñaan Yàlla yàgg koo teewe ay déwén yu bari, lépp loo xam ne def nañ ko ci ay wàcce kaamil wala jàng xasaayid, suñu borom ful ko def ko ci mboolem taalibe yi. Daara ji nag wax dëgg Yàlla daara ja la joo xam ni yàgg na fi trop, te it génn na ay nit ñu mag wax dëgg Yàlla. Waaw, daara day yaraay, day jàng alxuraan wax dëgg Yàlla. Te it ñu woyof lañ. Màggal heure bu ñëwee ñu ko wax ñëpp dinañ ko wax, ñu ñëw nekk ci. Te it ñi nga rafetlu wax dëgg Yàlla Taxawaay dong yëpp ñii fi nekk ñëpp xaaj bi yëpp fi lañ jaar, fi lañ yaru daanaka. Waaw, kon ñi ngi rafetlu taxawaay bi te itam chaque année ñu ko gën a man. Waaw, Yàlla wér gu yokk, xewel yi gën a bari, suñu yéen lépp luñ jàmm rek ñu feeñal ko ci. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon moom nañ ci feeñal suñu yéen bu baax a baax a baax a baax, donte def nañ sax, waaye itam bëgg nañ lu raw lii. Waaw, na Yàlla def xéewal rek, yokk wér gi, wax dëgg Yàlla, yokk taxawaay bi. Waaw, ñu gën koo man chaque année ñu ko gën a jekku. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci yéen trop, liñ ci def nii sax bëgg nañ lu ko raw, mais na Yàlla doolu tawfeex rek. Waaw, chaque année ñu gën koo man. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen fas yéene defal benn yëgle, maanaam benn kàdduy seede ci Serigne Modou Abdoulaye Mbacke. Ñu si war see ànd ak nag site bii di Kawsara Fall TV, moom lañ ci war a àndal ci di Serigne Fallou Kandji. Ki ñu war a defal waxtaan wi nag mooy Serigne Mamor Mbacke, moo ñu ko war a defal. Kon boo ko defee, xam naa dañ ko jox kàddu yi rek, incha Allahu taala, mu def ci ay leeral.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp. Di nuyoo bi nag ñu ngi koy teg ci loxob Sëriñ Muudu Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi tey, di doom ci Sëriñ Muudu Abdoulaye Mbàkke moom Sëriñ Sahid. Kii wax ak yéen nag Moor Mbàkke lañ koy wax, doomi Cheikh Gaawaan Mbàkke, dëkk Baxdaat, moom sëñ Mor Bousso Ñaaw. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare bu baax njabootu Sëriñ Muudu Mbàkke, di leen ci siyaare bu wér-wér, di wax ne Sëriñ Muudu Mbàkke moom jëmm la joo xamee ni képp ku nekk war na ko defal bis bu mel nii. Moo xam nga di bokkam, di rakkam, wala muy magam, wala ngay doomam, moo xam it mu doon ko xam ab taalibe la, moo xam mu aju ci moom, moo xam mu ajuwoo ci moom, moo xam ngay dëkkandoom, ne yii yëpp kenn ku si nekk ku ci xamee ak sëñ Muudu rek, dëkk ak moom, jariñ na la njariñ loo xamee nii fàttali ko ak ñaanal ko war na la sa diggante ak moom, ndax ku bëri woon njariñ la ci saayir ak baatin, ndax bëri njariñ gi mënut a weesu wuuf ñëpp, ñi nga war a wuuf nga wuuf leen, ñi nga jural sa bopp ak ñi la jural lépp mu wuuf leen, yiir leen ci anam bépp nag, ndax taqoo gi lay def ci yow, ndax nit ki bala nga ko mën a yar wala nga def ci moom wala nga jariñ ko, nga taqoo ak moom. Te sëñ Muudu taqoo woon nag képp ku bëggoo taqoo ak moom rek taqoo na ak yow, ndax mooy tax mu mën laa jariñ. Jariñ na mbokk yi, dëkkandoo yi ak taalibe yi, jariñ leen ci alalam, jariñ na leen ci xalaatam, jariñ leen ci yitte boppam. Ndax li fi Sëriñ Sayid bàyyi woon, bi mu demee ba toog toogaay kër Sëriñ Sayid, fekk na mu tàmm def ci kër gi loo xam ne ni bi mu demee ba toog toogaay bi yeesul dara, daa wee loola, ndax toq gu ko sëñ Sayid toqi woon ci jaxasoog taalibe yi ak jaxasoog kër gi. Ba tax na bis bi muy laat toog toogaay kër sëñ Sayid, fekk na mu pratique lépp ba xam ko, xam nam cay doxee, xam nam cay waxee, xam ñan ñooy kilifa taalibe yi mag yi, xam ñan ñooy taalibe yi ndaw, xam ñan ñooy wóolare Sëriñ Sayid. Ñooñu ñëpp it bi mu gisu Sëriñ Sayid, sëñ Muudu jëloon na leen, yiir leen, taf leen ci boppam, di leen jëriñ ci xalaat, di leen jëriñ ci ñaqam, di leen jëriñ ci yitte boppam, ci jëmmi boppam. Te loolu yombut. Jamono ji toll na foo xamee nii pour nga matale Yombul, waaye Sëriñ Modou moom matale woon na mat goo xamee nii wax dëgg Yàlla neexut a dab, neexut a dab, ndax wàllu ay doomu boppam leer na ma na jariñ na jàmbur boo xam ne doomam jëriñoowu ko na nga ko jëriñoo, jariñ na dëkkandoo jariñ loo xam ne doom ji mu jur jëriñoowu ko, jariñ na nit ku ne ci àll bu ko xam ne rakkam ji mbokkal Sëriñ Seyid jëriñoowu ko. Te loola mooy yitte, loola mooy ak taalibe, loola mooy kilifa. Ndax Sëriñ Modou bala nga ko na xam dëgg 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 nga laal lum yilif amu ci sago buy agsi ci yow du ko tey, ndax loolu lépp it matale woon lim doon a ko waral. Foo laalee lim yilif rek agsi na ci kaw, ci sa kaw, dana ko lijjanti teg ko ci yoon ba boo noppee yow mi yilif ëllëg da nga xalaat def loo xam ne ni sax dañ lay yedd, ndax bu sa xel nekkee rek ci def dara sa xel dana ne ci sëñ Modou mi nga xam ne bu la déggee dana jóg. Loolu mooy kilifa gu mat sëkk, te doon na ko doxee ci biir taalibe yi, doon na ko doxee ci bokk yi. Képp ku mu bokkal sëñ Seyid rek xam nga kan mooy sëñ Modou. Képp ku mu bokkal sëñ Seyid xam nga kan mooy sëñ Modou. Matale woon na ndax munta weesu di bay boo ñëw jiwu ba ñu bëgg a taw nga jaay jiw ba fajalee ko yitte jàmbur, loolu yombul. Àggoon na ci bu bayee bay bëgg a noppi ba noppi yitte jàmbur ñëw mu dem buddi gerte ga wattu ko dem fajale ko ay yitteem, loolu yombul. Fu ñu la commencé ko commencé def ko nag da ngay xaar dara ñor ñu def, waaye nag la ñor ko si néewam dana ko buddi, santaane ñu buddi ko, santaane wat dem joxe ko faj yitte yooyu ak lu mu ci mën am dana ko ci am ngir faj yitte ki taxaw moom. Loola ko dégg li may wax xam nga ne sëñ Modou def na ko, defate ko, def na ko ci biir bokk yi, defate na ko. Doon na koo xamee ni it li ko suñu borom mayoon ci baatin ëpp neexut a wax moom, ndax loolu boo ko dee wax day xaw a doy waar. Waaye nag baatin moom ndax àggoon na ci man mos na maa toog moo xam ne ma sama bëgg ci def dara jërulu ma may bind wala may maas. Loolu man toog naa ma wax ma ko na ma sama bëgg ci def ci dara ci yow jëruloo may bind wala may maas. Suñu borom may na ma ci sama jubluwaay lu ma ci bëgg mu defal ma ko, te wane na ko ci nit ñi ñi nga xam ne ñoo ajoon ci moom. Ñoo xamee ni sëñ Modou daana jëflante ñoom jëfli koo xamee nii bañ gisul sëñ Modou xam nañ ne manqué nañ, sëñ Modou manqué na leen moom wér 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 moom. Ñi fi ñëw fii kenn ku fi ñëw di leble bis amu ci, dañuy fay si bis lu leen teraanga ju leen sëñ Modou defal fay si la ñuy def, waaye mënaguñ koo dab moom. Ndax am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla fay gi moom mooy sa waajur sëñ bi dugal ko ci kër indi la ca war mu def ko ba gane àdduna war ko fekk la ca nga gane àdduna mu def ci yëpp def ci yow lépp. Kon kooka da ngay fay, waaye moom ala kulli haal mënutoo mënoo leble, mënoo dab sëñ Modou moom. Te boo xoolee mbooloo mi ñu day magi jëm sëñ Modou jëflante nag ñoom lu mel noonu. Kon sëñ Modou bu ñuy wax dañ ciy jéem a wax tuuti rek, waaye ñu ma ci gën a mën a wax ñu ngi fi. Yaakaar naa buñ xoolee ci biir danañ ci gisaan ñoo xam ne nii lañ cey wax sax mooy gën a fa wax li ma wax, waaye nag ñu feeñal suñu yéene rek, ndax bis bi moom daa doon suñu bisu bopp boo xam ne nii luñ ci waay sant rek tañ man ko dañ ko def. Kon nag jërë ngeen jëf, di doole siyaare Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa gi ak ki rakkam ak ki doomam, di ñaan suñu borom yàgg leen ko fekkeloo ñu yàgg koo def, te lépp luñ fi def it suñu borom ci ñaan suñu borom nangu ko ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Sayid mi nga xam ne mooy bunt, mooy suñu bunt Sëriñ Touba, ndax mooy doon suñu sag, moom la ñu sagoo ci lépp. Ndax demal nit ki ci kër Sëriñ Touba yombut. Jamono ji lu fi waaye am lu ne ci kër Sëriñ Touba da nga koy tiitaroo, te ñun Sëriñ Sayid mooy suñu bunt ci Sëriñ Touba, moo ñu demaloon kër Sëriñ Touba, moo indi lu tax ñu mën a sigg suñu nawle, moo indi lu ñu mën a tiitaroo. Kon waxtu wuñ teewee di ko wax danañ ko feeñal suñu yéene, feeñal suñu yéene ci lépp, di ñaan suñu borom fayal ñu ko. La taxit mu def ko Yàlla na yeex, waaye waxtu wuñ fa àggee danañ xam ne Sëriñ Sayid lii la doon def, te ni mu ko defee woon, ni mu ko waxee woon dana ko defee. Te Sëriñ Modou Ablaye moom leer na xam na kan mooy Sëriñ Sayid, ndax jaayante na ak moom ci lépp. Kon ñun war nañu aw yoon, Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen balu àq, di leen balu àq. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Mamor ci kàddu yi am solo yooyu ak kàddu yu seede yi. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee am na solo lool. Ñu doon laaj rek kon waa daayira bii nga xam ne ñooy waa daayira Saadatu Daarayni, nga xam ne moo ñu joxoon tur wi ci ab teewaayam, ndax booba ay tuut tànk lañ nekk ci daara ji nga xam ne moo ko sanc jox ko Serigne Cheikhouna Diop, ñu sanc ko l'an 2000. Ñun ñi ñooy ñi fi njëkk, bokk nañ ci dong yi fi njëkk. Ñu defoon ab daayira nag, daan dajale suñuy 5 ak 10 dërëm ba ñëw fekk ko ca garab ga newoon fee, ñu jébbal ko ko, ne ko aw tur lañ soxla, mu joxoñu waa daayira Saadatu Daarayni. Daayira boobu nag ñoo jóg ba taxawal bis bi nii. Kon lan nga leen di soññ ci jëmm jooju ñuy defal bis bi muy Serigne Modou Abdoulaye Mbacke?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Loolu nga laaj ak soññe bi, ñëpp nu ngeen ko manee rek yàllu na ci, ndax teete nit ki teg ko ci yoon dafa jafe te defal nañ leen ko. Amu ci kenn koo xam ne ba nga dikkee ci sëñ Modou fekk mu mel na ko sudul noona ba tax doo mën a topp ndigalam, ba tax doo mën a def ay kiyam. Kon bu ngeen defee ab daayira mu tuddee utu leen aw tur, ñaanal ko war na leen ci. Ñaan gi nag bu leen ko yemale ci bis bi, waxtu seen xel nekk ci sëñ Modou leen koy ñaanal. Te it na ngeen fexe ba képp koo xamee ni aju na ci kër sëñ Modou ak ku mën di doon rek, na ngeen fexe ba mu dugg ci biir daayira boobu, ndax bu yaatoo ci yéen la. Waaye sëñ Modou li ko def, li ko war def na ko, wàcc na, def na li mu war def lépp. Ngeen doolee góorgóor te jàpp sëriñ bi, jàpp seen kilifa gi ku mu fi bàyyi, ndax fu waay nekk lam fa nekkee, ña fa nekk ñoo ko fa def, la fa nekk ñoo ko fa def. Kon nag fu ngeen mën di ne, kër gi dee leen ko bàyyi xel, di koy di ci am ci yëg ba mu jaral leen lu ne. Fu ngeen dem mën a siggi de, sëñ Modou def na ci yéen wala mu def ci seen i kilifa loo xam ne fu ngeen dem mën a siggi. Kon siggi googa fu ngeen toll war ngeen koy wane. Lii war na leen, leneen ak leneen war na leen. Fexe leen ba mu gën a yaatu, ba lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko ci bis bi ngeen man ko. Waaye nag nañ ci doole góorgóor lu baax, na ngeen fexe daal ba bu mu laal suuf. Waxtu ngeen demee ba mënatu leen ko, seeni doom ñëw fekk leen fi jël ko ànd ak yéen ba ngeen tële ñeneen jël. Noonu rek moo ci am solo. Waaye nag tàmbalee fii yem fii du njàmbaar. Fexe leen ba bu gone yi dikkee fekk mu mel na mu war a mel, dara bañ ci sikk. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mamor, kàddu yi am na solo lool ak kàddu yi soññe yooyu. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu yokk la ta sunu sëñ Modou Abdoulaye mi nga kii moo fay la barke Seexul Xadim, barke xasida yi. Ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi, wax dëgg Yàlla, di sant borom site bi muy Kawsara Fall TV, ñu ngi koy sant bu baax. Kon ñuy wàcc foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Kon bu ko defee ñu jox Baye Serigne Mbacke moom Soxna May, bu ko defee mu defal ñu ay kàddu yoo xam ne kàddu yu seede di sof ci li Serigne Mamor doon seede rek. Bu ko defee ñu jox Baye Serigne mu jox si ay kàddu yu seede. Bismillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Njabootu sëñ Seyid Mbàkke yëpp, man sëñ Mbàkke may nuyoo, di doom ci soxna May Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke ñaawo mi nga xam ne moo bokk sëñ Seyid lépp, bokk ak sëñ bi nga xam ne mooy sëriñ Modou Abdoulaye Mbàkke. Soxna May moom moo ko sëñ Modou Abdoulaye Mbàkke mi nga xam ne moo waral jataay bi tey, ñoo bokk lépp. May sët, may jarbaat ci moom. Kon am naa lu mu wax ci moom ndax dama ko defal ma gis. Gannaaw ba loolu nag, maa xam ne ki nga xam ne mooy sëñ Abdoulaye Mbacke, Dafa bokk foo xam ne fu ñëpp xam, fi ñu baax ñu bokk foofu la bokk. Sëñ Seyid mooy waajuram, sëñ Seyid Soxna Ñaaw Mbàkke mooy waajuram, Soxna Ñaaw Mbàkke Tafsir Mbàkke Ndumbe mooy waajuram, Tafsir Mbàkke Ndumbe Ahmadou Bousso, Ahmadou Bousso Maamaaram. Kon kii ñuy waxtaane tey, ñu baax ñi fañ soqe ko rek fa la soqe ko. Boo ñëwee ci waajuru sëñ Seyid bu góor, ñu ko wax Maam Abdou Mbàkke, Maam Abdou Mbàkke, Ahmadou Xari Diop, Ahmadou Xari Diop, Ahmadou Bousso, Ahmadou Xari Diop, Maam Abdou, Maam Abdou, Maam Maaram. Fànn yëpp foo ju topp sëñ Seyid rek mu yóbbu la ci Maam Maaram. Kon ki nga xam ne moo fi daje tey di sëñ Modou Abdoulaye Mbacke, ñu baax ña fañ soqe koo foofu la soqe koo, ñu baax ña fañ tibbee foofu la tibbee, faraatu dafa tibbu. Ñu baax ña fañ xëyee fa la xëyee, fañ liggéey fañ liggéeyee. Kon kii fi daje tey, man de gone laa lool, tuut naa lool ci wax ci moom, waaye daa am lu ma defal ma teg sama bët, ma di ko sante bu baax, di ñaan foofu mu nekk suñu borom di gën a doot ay xéewal ak yërmande jëme ci jëmoom ji bak Sëñ Tuubaa. Jamono yi may dem Côte d'Ivoire, sama waa ji soxna May Mbàkke di rakkam yebal ma ci moom, na ma demal ci seen nijaay Abdoulaye Mbacke ma defal lay ñaan, ndax moom kat am na lu ko Yàlla may, am na lu ko baayam defal, ndax liggéeyal baayam, baayam gërëm na ko. Boo demee ci moom bu la ñaanee da nga dem jàmm, da nga dikk ci jàmm. Yàlla dogal bi ma ñëwee ci moom, moo ko tàggoo, mu bind ab téere jox ma. Boobu sama ànd ak sama benn doom baay bu jox sëñ Jiili Mbàkke, di jarbaat ci sëriñ bi, ndax doomi soxna Say Mbàkke la, soxna Say Mbàkke sëñ Saytu ko jur. Jàppoon naa nag sëñ Jiili la nijaay gën a xam ci man, ndeke moom it da xam na ma, ndax man damaa fiiroo Mbàkke rek, bo mel ni waa Mbàkke rek, ndek sama mbokk ñëpp ñu baax lañu. Man de moom ñëw fi, boo ñëwee la ma sama yaay, fa ma sama yaay jaar noonu, ma jaar fa ak moom, mu bind ab téere jox ma. Téere bi nag ba ma demee Côte d'Ivoire, la mu doon jariñ gis naa ko, ndax jaar naa ñaari anam yoo xam ne bu ne bakkan xaj na ca. Agressé nañ ma fa ba jam ma fa paaka. Paaka bi liggéey baa ngi fii ba tey. Xam naa loolu gannaaw Yàlla ak ñaan suñu murab laay googu moo tax moo waral lool. Biñ demee ba ñibbisi, mooy coup d'état boo xam ne dafa amoon muy Ali Konan Bédié, biñ ko coup d'état ma war a ñibbisi, ci suuf laa jaar. Bi ma ñëwee ba frontière Mali, ñaari vélo ma jël, ñaari ancien laa jël ba oto amul. Ma jël benn yéeg ci, jël benn teg samay bagage. Waaye Yàlla sàmmaan na ma ak ñaani waa sëñ bu baax boobu, ba ma daj, ba ma taxaw rek samay bagage taxaw. Ma jël taxi ñëw fi tolloo gaar bi nga xam ne fu laa war a jëlee train, ma wàcc.
Ah, waaw, waaw.
Jël raay bi war a jëm ci train bi. Fi ma jaar ndek ay bandi kes si ña fa nekk. Ma daal damaa dox ba yàgg rek, benn waaye doogale ma, damaa xanaa sëñ bi xamoo fi nga jëm? Ma ne ko ankay. Ma ne ko damaa jëm Touba la, Touba la jëm, Sénégal la jëm, dëkk bu ñuy wax Touba. Mu ne ma déedéet, waxuma loolu de, est-ce que xam nga, gis nga ñii ñëpp? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñii ñëpp ay bandi lañ, yow lañu xool, ci sa kaw dong lañ bëgg a dal nag, waaye nañ dem gunge la. Te moom mi wax ne mooy chef bande bi, mu gunge moom ba ma yéeg train, mu ne ma demal. Ma sama xel dama sama yaa waxoon ne ma boo demee Sénégal bu la ñaan da nga dee sa jàmm. Ma xam ne kon ñaan ko nangu na. Kon mënu ma cee ñàkk seen ay kaddu sama nijaay ji ñu ñaanal tey. Di ñaan nag sama borom fa mu ne Yàlla na gën a fuuf fii mu jóge ci barke Seex Xaadim. Di ñaan xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Modou Abdoulaye Mbacké, di ko baax, di ko oyof, ku yaatu lool. Dootu wax dëgg Yàlla sama doomu nijaay la, ku may war a kale la, waaye man bañ naa yenn sax du ma ko wax, du ma kale, ndax dootu ma kale mooy doonte sama kal la, dagan na, war naa ko kale, waaye jàpp naa ko kilifa, muy sama kilifa, ndax fi mu jaar, ndax kër Sëriñ Abdou Lahad ku fa jaar jaaroo fa ndaw, te gis xam ne ku ko gis xam ne am na fa mu jaar, am na jaaruwaay, te gis xam ne kilifa la. Man loolu laay xool ci moom, moo tax yu ci bëri du ma ko wax, Di ko ñaan sama borom liggéey ba nga xam ne liggéey ko Sëñ Abdou Lahad ak liggéey ba nga xam ne liggéey ko baayam ba ak fii tey, Yàlla bu ci dara neen. Di ñaan ci barke borom Tuubaa njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk ak njaboot ak sëñ Modou Abdoulaye gi fi bàyyi tam ne seen kanam, Yàlla nañ fa yàgg ak moom lool ci barke sëriñ bi. Yàlla nay wax ñuy def, Yàlla nay digle ñuy def, Yàlla nay ñaan muy nangu ci barke Seex Xaadim. Xam naa ne kàddu yi nag xol laa ko waxee, xëy na man damay wax rek ndax man noonu la li nekk ci man rek laay wax, du ma wax lu nekkul ci man. Waaye suñu nijaay ji ñu ñaanal tey daal, li ma mën a wax ci moom mooy fu gaa yi baax yi tibbee rek la tibbee, fañ liggéeyee fa la liggéeyee. Kuy sa baay sëñ Seyid, sëñ Seyid li mu am lépp sëñ Tuubaa la, mos a génn sëñ Tuubaa. Kon kooku yaakaar naa ku nekk ci keppaaram ba xëy mu wan la gannaaw nga wuutu ko, nga ne fa ca ba dem ba wuutu ko di sëriñ Seyid, ak ko yaakaar naa doonoo ko ndaw. Kon ñu ngi ñaan ci barke Tuubaa, su barke Tuubaa, xéewal yi nga xam ne suñu borom bayoon na ko moom ci kër sëñ Seyid yi, Yàlla na gën di yokk ba daj njaboot gi yëpp. Maa ngi tuub nag tey jégal du baal àq ñëpp, di ñaan sama borom boole ñu jégal te ñu yàgg bokk fi yàgg loolu te wér. Barke Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Baye Serigne Mbacke ci kàddu yu seede yu rafet yooyu. Tabaarakallah, Yàlla na suñ borom fay la aw yiw barke Sëñ Tuubaa. Ñaan yi nga ñaan yëpp ak kàddu yi nga seede yëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla na suñ borom nangu ñaan yi te nangul ñu seede yi barke Xaadim Mustafa. Kon bu ko defee ñu taxawlu foofu ba gisaat yeneen kàddu incha Allah.
Wajal hayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran waalan wajal mamaati raatan min nasab wa min jawan wa min xaraamin wa wasaab wa amali hal kullu maqbula hatta akuna muqtadan maqbula.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di siyaara bu baax seen mbokk la Serigne Modou Abdoulaye Mbacke moom Serigne Modou Mbacke moom Serigne Modou Abdoulaye Mbacke moom Serigne Saïd Mbacke. Moo leen nuyu baax, di leen siyaar. Xam naa di am yéeney wax ci organisation wàllu waañ wi, muy di ko ànd ak suñ mbokki daayira Saadatu daayira sopp Serigne Mbacke Madina ak waa daayira soppey Maam Faati. Ñu ngi ci ànd ak ñoom bu baax a baax ak site bi ñuy wax Kawsara Fall TV.
أن لا مخالف خدا ومطلبا لتاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع ومدركا لسبل امتداء ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل دير وسببا لفرق خير الخير وسببا لدفع دير العيب. وأنه يظهر رزق وأمان ورامة وساعة كل أوان. يا دافع الأسواي والأكدار.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.